ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Dolli ko tawfeex, may ko wér, may ko fanu gudd te àggale mébétam yépp. Siyaara sëñ Bass mi nga xam ne moom lañ ñu booleel ci liggéey bi, di ko ñaanal moom itam. Ñu ngi nuyu monsieur le gouverneur de la région de Diourbel, di ko nuyu bu baax, di nuyu sunu préfet Mbacké, di nuyu sunu sous-préfet Ndaam ak sous-préfet Kayal, ñu ngi fi ñoom ñëpp. Di nuyu maire yi fi teew yëpp, di maire Touba, maire Kayal, maire Touba Fall, maire Misra, maire Dalangaabu, ñoom ñëpp Yàlla dogal na fekk si nañ jataay bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu sëñ Youssou mu taxawal waa Hizbut Tarqiyyah, di nuyu chef de village yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo teewe jataay bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Di jaajëfal nag monsieur le gouverneur bu baax ci taxawaay bi rafet bi nga xam ne bi sëñ bi xoolee xam ne moom mooy kilifa région bi, mu xam ko, xam jikkoom, xam taxawaayam, mu am liggéey boo xam ne dafa dem ba dab ko, soxla ko ci moom, mu sant ko ko, moom it mu sawar ci lool. Loolu mooy lan? Mooy xam ngeen ne titre foncier Touba lu yàgg la, waaye xam ngeen ne dafa am ay extension yu bari. Dafa jëkk a doon 1 kilomètre, gannaaw bi mu doon 4 kilomètres yu carré, gannaaw bi mu yokku ba mooy bi nga xam ne tey moo fi nekk. Loolu nag léeg-léeg dafay am, ginnaaw dafa yaatu te dafa am dëkk yi dëkk ak Touba nekk ci doon wanagi Touba te soriwuñ ko lool, dafay def léeg-léeg ñu yëngu ca te fekk ne mën naa doon loo xam ne sax jubluwuñu ko ca, te Yàlla daa dogal mu nekk loo xam ne waru ci woon a dugg. Waaye loolu moom ci ak dëkk la nekk, dëkk lu ne xaj na ci. Sëñ bi nag wax ne nañ ko waxal monsieur le gouverneur mu saytul ko ko ba mu àgg, mu wax ko lu ci nekk ci biir te war cee nekk ak lu ci nekk te waru cee nekk, mu xam ko. Monsieur le gouverneur wax naa léegi ne bi mu déggee loolu ci noppam ba nëgë ni noppaluwul, bàyyiwul, waxtu wane mi ngi ci def ci yitteem jëpp, woote ci ay réunion yu bare bari. Bu ma juumul damay wax ne bii mooy ñeenteel bi réunion mu di ko ci woote ngir mbir moomu gën a mën a yéwén. Mu mel ne kon da koo def li wolof di wax, bala ngay wax nan ko jëf, da ngay wax ne nan ko wax ba noppi. Loolu moo war doon réunion yooyu yëpp ngir bëgg ñëpp seen xel dal bu baax. Li nga xam ne moo ci nekk lépp lu ci aju ñëpp mu xam ko, ñoom ñëpp ñu kenn ku ne génnee li nga xam ne moom nga ci xam ba tax ak nan lañu war a def ba li mu sëriñ bi bëgg mën a am. Loolu nag bay boo nga ne tey résultat waxtaan yooyu yëpp bay boo nga wax ne ñëw na tey, ndax mboolem ñi ko teewee te nekk dëkk yoo xam ne ni ko sëñ Abdou Lahad ka waxee léegi, danaa ko waxaat ndax Sénégal gépp mën koo dégg. Loolu mooy lan? Mooy Touba mooy kër gi. Mboolem dëkk yi nga xam ne di ko jaajëfal ci wax ji ci kàddu gu rafet googu, Touba mooy kër gi. Mboolem dëkk yi ko wër ay wanag lañu ci moom. Nit nag ni muy fonk këram, ni mu koy defaree wanag wa noonu lay defaree wanag. Te wanag mooy li sa gannaaw kër da nga war caa denc, mbaa nga bay ca, mbaa nga def ca leneen. Loolu mooy sa wanag. Dëkk yooyu yëpp kon ay wanag lañu ci moom, ndax ak njabootam ñoo fa nekk. Dëkk boo ci xam ne tey kilifa ga fa nekk ajuwul ci moom itam, bay boo nga ne ak njaboot nga fa goo xam ne kenn ëppalewu ko ca dëkk ba ak njaboot. Kon lépp gannaaw këram la, te noonu la ko jàppee, te kon mook ëtt bii rek la yemale. Waaye teewul nag ginnaaw dafa fekkoon ay kilifaam nekk fi, sëñ Saaliwu ci loxoom la Yàlla mottalee woon liggéeyu titre foncier bii ñuy wax tey. Mu doon ko saytu it di yërëm mu di fi nekk. Bi mu fi jógee itam ñi ko fi wutu ñëpp, Cheikh Mahamadou Lamine, Cheikh Sidil Muxtaar, ñoom ñëpp dañ koo saytu Ba agsi fi tey. Moom nag moo tax moom mu ne saytu googee kat nañ leen ware noonu la ma ware, kon may dinaa ko saytu. Saytu googee rek mooy li ci nekk. Waaye xam na ne ñi ci nekk ci biir ñëpp genn njaboot gi la, ñenn nit ñi lañu, kër la bay boo nga ne kër la ak néeg yu ne ci biir. Kon loola mënta am benn jafe-jafe. Yàlla def tawfeex nag, li ma wax ne monsieur le gouverneur, sa liggéey boobu yëpp ak sa réunion yëpp am na résultat tey. Mooy tey bi nga dajalee mboolem ñi nga xam ne ñoo ci bokk am ci wàll, kaddu yi ñu la tontu yëpp kaddu yu rafet la, kaddu yu favorable la, yoo xam ne defe naa ne dal na xelum mboolem ñi ko fekkee te dégg wax ci. Muy kaddu yu rafet yoo xam ñoom ñëpp li ñu maase wax mooy sëriñ bi kat lu mu bëgg incha allahu kenn du ko xëccoog moom, xanaa lu nu ca xamut, waaye lu nu ca xam incha allahu na mu ko bëggee daañu ko defe. Ba ci li nga xam ne domaine national la accès guñ ci, waaye préfet dana su monsieur le gouverneur dana ko saytu ni mu waree, waaye ñoom ñëpp nangu nañ ne lu leen ci kilifa yi wax, ñi nga xam ne ñooy technicien ñi war a dox dox yooyu yor loolu, lu leen ci sant daañu ko def. Kon réeroo amul, waaye ñàkk waxtaan mën naa indi luy nirug réeroo. Kon tey ci réunion bi bi ñu noppee, ñun ñëpp suñu xel dal na, suñu xol sedd na bu baax. Kàddu yu rafet, kàddu yu baax, kàddu yu leer, kàddu yu mbokk, kàddu yu dëkkandoo, kàddu yu taalibe, yooyu rek moo feeñ. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne fekke nañ ko, di jiital nag jaajëf jooju nag ci ki nga xam ne moom la moom moo jiite liggéey bi, di monsieur le gouverneur. Di la sant bu baax ci doxin wi nga xam ne moom nga dox. Lii la say kilifa sant, moom lañ yaakaar ci yow, moo tax waaye defee ko mat sëkk. Ñi nga xam ne ñoo topp ci yow itam, ñi nga xam ne ñoo topp ci yow itam di say surga, muy préfet yi ak sous-préfet yi, maire yi, ñoom itam Yàlla def na tawfeex, mboolem luñ ci war a dox dox nañ ko, ñoom luñ ci war a wax wax nañ ko, te kàddu gu jóg gën a rafet kàddu goo xam ne kàddu ga nga xam ne moo jàlloon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye lii nag lépp ci turu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne nag moom moo toogoon fii léegi te sëriñ bi jox ko ndigal mu jiite liggéey bi, nu ànd ko ak moom. Ñu ngi koy sant moom itam, di ko jaajëfal, di ko gërëm. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp nag, di ñaan Yàlla itam. Lii benn jataay la, dëgg la, jataay bu dal xel la, jataay bu rafet la, waaye benn jataay la ci jataay yooyu, ndax des na yeneen liggéey ci kanam. Te incha Allah monsieur le gouverneur wax na ni ñu war a def yëpp, mooy topp ko, xool ko, saytu ko bu baax nag ci ak tànk ak tànk ba mu daj. Bu ko defee li ci sëriñ bi bëgg xam lu ci nekk lu ci nekkul nag, bu boobaa lay door a mën a am. Bu ko defee ñu noppi nag, leeral ko, weexal ko tàll na jaar ci leneen incha Allah. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu doon def. Ñu ngi sant ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara bu baax, di rafetlu jotaay bi ni mu tëddee. Ginnaaw kon ba ma nuyoo Sëriñ Bass mi nga xam ne moo fi teewaloon Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Toog nañ, ubbi na jotaay bi, bàyyi kàddoom Sëñ Cerno mu daaneel kàddoom léegi ci li sëriñ bi bëgg ak niñ ko taxawee. Tey nekk na beneen daje dolleeku ci daje yi ñu daje ci Jurbel pour waxtaane mbiru titre foncier Touba, ndax loolu lañu sëñ bi sante woon ne nañ ko ci doxal ay jéego, xam li ci biir, xam li mu und, xam fa mu yem, ka ci nekk ak ka ci nekkul, pour moytandiku ñu ci def ay def yoo xam ne mën naa xatal dëkk bi, te loolu mu mën a ñàkk moo gën. Ci loolu lañu tàmbalee liggéey bi, ànd ak ñëpp nag. Waaye tey beneen jéego la bu ñu dox tey, ndax daje yi ñu daje yëpp ñu ngi ko daje ci Jurbel. Tey ñu ñëw fii ci résidence Khadim Rassoul, waaye ànd ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo séq titre bi, moo xam ñi ci biir muy maire Touba, muy ñi ci biti muy maire yi sës commune yi sës Ci Touba yëpp. May rafetlu seen teewaay, waaye rafetlu surtout kàddu yi ñu fi wax. Fu dëgg Yàlla, amul kenn ku ci ñoom ku ci indi ci indil benn jafe-jafe. Ñoom ñëpp nangul nañ sëriñ bi, te loolu day yombal suñu liggéey. Daje bi nag muy daje bu am solo, ñu boole ci ñëpp. Noonu ñu ko bëgg a wéyale ba beneen jéego bi ci topp. Beneen jéego bi ci topp nag, dañuy nag topp nag titre bi ci boppam, ànd ak ñi ñu war àndal, muy service technique yi, wóor ko ba mu daj, xam la ca ne, xam fu borne ya féete. Loolu dinañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñooy service technique ak ñi seq liggéey bi. Buñ ca jógee nag, dañu yokkaat borne yi, renforcer borne yi, ndax gis nañ ne diggante borne ak borne 500 mètres la. Ñu jàpp nañ ne fii ni dëkk bi toll ak ni mu mel, war nañoo renforcer borne yi ba du am werante. Loolu dénk nañ ko service technique yi, ko ànd ak ñoom sëñ Youssou miy jiite Hizbut Tarqiyyah ak maire ak ni techniciens yi, ñu gis génn ay muul yoo xam ne dañuy defar ay borne yu mucc ayib, yoo xam ne dañ koy ñëw dolli ci li fi ne, yokkaat dimension borne yi ci ëpp doole. Loolu dañuy bañ rek ëllëg, xam naa sax maire duñ ko def, keneen bañ a yokk ci xar mi karaw, maanaam lii jot a am ay yàqu-yàqu wala ay njuumte di ci dugg. Ku nekk xam ne fu ñu la jox bu bokkee ci titre bi, nga xam ne doo fa war a mën a def dara, ndaxte Touba dafay soxla ay suuf pour def ay travaux, am ay projet, te gis nañ ne ñu bëri empiété nañ, dugg nañ ci titre foncier Touba. Ñun nag suñu mission du dugal kenn wala génn kenn. Sëriñ bi daal li mu ñu sante mooy ñu xamal ka fan la toll, fu mu yem ak ku ca nekk ku ca nekkul, ñu xam ko. Li ci des nag moom kilifa la, mbiram la, moo cay jël ay décision. Ñu jàpp ne daal noonu nañ ko tàmbalee ak ndem si Yàlla sëñ Aatu Jaañ, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, sëñ Yuusu ñëw wuutu ko. Waaye na ma ko waxe woon sa tàmbali liggéey ba léegi, moom mu ngi ci biir ànd ak moom. Bon boog loolu yombal na ñu bari, te génn nañu ci ay cartographie bi ak ay plan yoo xam ne yu mucc ayib la, yoo xam ne ku ci sukkandiku doo réer, te yooyu daf ko ànd ak suñu ay service technique démb tey soog a ñëw. Kon boog loolu mooy wéy nii ñu àndee di ko topp, noonu lañ koy toppe ba liggéey bi féete boor, ñu yëkki lépp teg ci loxo sëñ Muntaxa Mbàkke, nekk lii nga ñu sante woon mu ngi nii. Buñ ca jógee nag, ñu daal di sóobaat beneen liggéey boobu, mooy diggante commune yi wër Touba ak Touba, ndax commune bi dafa nekkaat yeneen limite. Loolu dafa am beneen service yu état taxawal, lu ñu naan Agence nationale d'aménagement du territoire, mu ANAT. Ñooñu faw ñu sóob seen loxo, mooy beneen pàcc bi buñ paree ci lii. Loolu sama xel mën na cee dal, parce que ni ma dégg maire yi te liggéeyu ANAT day nekk loo xam ne waxtaan koy jiitu. Kon mën naa wax ne li ñuy def nii sax dafay waajal liggéey boobu di ñëw, te waa ANAT war see soob seen loxo. Kon boog sama xel dal na tey, sama xel gën naa dal ci ëllëg bu ñu bëggee waxtaan ci domaine national bi. Te loolu lépp ak defar la rek, ndax Touba bu jëmee kanam, ñi mu sësal ñëpp dañuy jëm kanam. Maire wax na ko léegi, te àddina da ngay yaatal, te gis ngeen ne Touba dëkk bu am doole la. Ñun ñii nga xam ne nag ñu nga fi Yàlla teg, ñoo gën a war a dooleel Touba, gën ko xaalal ay projet ak foo xam ne mën na fa def ay jumtuwaay yoo xam ne nit ñi dañ koy soxla. Gouvernement bu bëggee liggéey mën a am fu mu leen di jàppale, sëñ bi bu amee ay projet mën ko fee def, ndaxte loolu yëpp ci suuf nga ko mën a def. Kon boog waxtaanee suufu Touba ak limite Touba, titre bi ak limite Touba commune bi, nekkan wax lan loo xam ne mënul woon ñàkk, faw mu am. Waaye nag li ñu naan démarche participative, lu yëpp dañ koy ànd, ñun ñëpp dañuy ànd ci liggéey boobu. Ku ci nekk ñu boole la, ku ñu ci war a boole, boole la ci, nga xam la ñuy def, di ko fekke, di ci joxe sa point de vue, joxe sa xam-xam, di ci wax, parce que da ngeen teewal ay nit, da ngeen ñu leen yaakaar yebal leen. Loolu moo waral boobu ba léegi Saa yi may woote rek dama ciy boole ñëpp ñoo xam ne bokk nañ ci, parce que nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee moo ko jiitu. Waaye daal fi may daane la mooy am naa yaakaar ci li ci des, ndax ku toog ci réunion bi dégg vraiment ni ñu waxtaane ba ñëpp xam fan lañ jëm, am naa yaakaar ne li ci des Yàlla mën cee defal sutura. Sëriñ bi xam ne la mu ñu ñaanoon tam doxal nañu ko, te lépp intérêt taalibe yi la, intérêt dëkk bi la, Touba, intérêt Sénégal la sax. Loolu daal mu nekkoon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko ci sànni daaneel, di jox rendez-vous ñëpp ñi nga xam ne war nañ cee bokk ci liggéey bi ci tegu, mooy jéego ñu war a def, muy reconnaissance terrain bi, muy talaata le 2 mars, ñu ñëw ànd ak départ Mbacké gi daal di topp wër titre ba mu daj. Loolu mooy liggéey bi ci topp. Service yi en attendant ñu commencé defar borne yi pour maanaam jéego bi nga xam ne moo cay topp bala ñuy delluwaat ci sëñ bi teg lépp ci loxoom. Ma leen di gën a ñaax bu baax, nga gën ci jàpp, gën a yombal, Yàlla tàppe xol yi, ñuy gën a waxtaan di diisoo, te xam ne loolu rek moo mën a tax dëkk bi jëm kanam. Waxtaan ak diisoo moo mën a tax Sénégal jëm kanam, te yéen a ngi ci. Maa ngi leen ciy gërëm bu baax, di ñaan sëñ bi mu ñaanal réew mi bu baax, mu ñaanaatal ñu bu baax mission boobu Yàlla def ci jàmm. Maa ngi ko koy sàkk bu baax ci kanam, ci di ko yóbbante nuyoo ci sëñ Koso, ne ko ñu ngi sàkku ñaanam. Ñun suñu yéene la ñu am, mu ñaan Yàlla yéene jooju Yàlla gërëm ko ba mu sotteeg jàmm, ba ñëpp gis ne liñ doon def nii njariñu askan bi yëpp la. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Jërëjëf.